Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaajëfal muy amira yi, ndax def naa ne buñ sa bon groupe yi rek, kuy dugg doo xam fooy jaar. Ku ne tekk ab leçon du ñëw, danga naan lii lan la. Waaye ñooñu nag ñoo waral coow li, te ñoom it dañuy sëy, am seeni borom kër di aye. Xam ngeen li ciy secret bi mooy aye, aye ree ji te bëgg a jaabante ci groupe bi. Ñu ngi leen di jaajëfal seen ree yooyee, Yàlla leen ko ree ba ilal janna. Bu leen defee ne da ngeen a perte de, da ngeen wut bis boo xam ne rek comme tey jii sama wax ji bëggoon naa mu fekk, waaye su ma demee damay wax rek te du fay dara. Loolu ma leen wax noonu dinaa ko def incha Allah. Waaye amira bi nga xam ne groupe 1 la mooy soxna Awa Ba. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal ay adjoint ñu sonn lool nag ci laaj bi ndeysaan, ndax xam ngeen laaj dafa metti. Kii joxe sax daa defe ne daa sonn, moom dañ koy wutalu yiw, waaye ki naan jox moom di fëgg bunt bi, kooku tamit metti na, waaye dañ koo yombal nag. Ren jii ñu ma gis ñu doxalee ko joxe bi, joxe te Yàlla tax, joo xam ne ci seeni xol ngeen ko tibbee, waaye defal ngeen ko ku ko mat a defal, ki nga xam ne ku am moo war a jox te moom du jeexal, muy Yàlla. Yàlla leen fayal boppam. Buñ demee ci groupe 3, ñu fekk fa soxna Ndey Ami Fay, macha Allah, mention spéciale soxna Ndey Ami Fay. Yàgg na ci groupe bi, yàgg na ci groupe yi. Loolu su ma ko waxee, du groupe bu soppee Seyda Fatou Lo rek laa koy fekk, moom mi ngi ci biir yoon wi. Waaye groupe 3 da ngay dégg ñu ne nañ ma fa dugal, ma ne leen lu tax? Ñu ne ma dafa xumb. Ma ne leen kon ña ne ca groupe ba, nit ña ne ca groupe ba ñoo ñaa xumbal groupe bi. Kon ku nekk ci groupe, soo bëggee sa groupe bi xumb, yooyu yéen ñi nekk ci biir yéene jël, waaye ñaareel yi dañuy tëdd ci biir di encaissé xalaati aawo yi te dul wax. Léegi nag li ma koy bëgg a def mooy changé ko: un di aawo, deux di deux, trois di trois, quatre di quatre rek. Waaw, cinq ma def ko ay célibataire di wax ak ñoom ci balaa ñoo sëyi. Noonu laa koy changé su ma fi jógee. Daal di ñëw ba ci quatrième groupe, muy soxna Maguette Sarr. Macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax soxna Maguette. Moom saa bu ma duggee rek ci groupe am dama koy fekk mu taxaw moom, buy sama vocal bi wadd rek mu daal koy def. Dafa mel ne nag damay taseeg du ay daal kooku wala ko li may may ci temps bari na. Yal na Yàlla sàmm leen. Waaye di nuyu ay adjoint tam, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne seen yoonu ren bii lépp loo leen ci sonn rek, yal na leen ko Yàlla fay. Macha Allah, bu ñu demee ci groupe 5, macha Allah, Amira Awa Bari ndeysaan, moom du tase bii rek, avant lii rek ñëw na ba Géejawaay, jógewaat foofa delluwaat ba këram. Nga xam ne foo leen woo, macha Allah, lii avant ñu koy def toog nañ ci toogaay yoo xam ne kenn ku nekk këram nga jëm. Te xam ngeen yéen Dakar benn ale ngeen am, retour mooy ngeen wàññeeku timis jot, circulation bi moo leen ko dul may nga bàyyi sa kër ak sa njaboot. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye nag dafa am nag lu ma bëgg, ndax ginnaaw man heure bi dañ koy jël tey nag xaw naa kii tuuti, ndax dama bëggoon a xuus, xam ngeen ma, ndax ñaareel yi aawo yi maa leen di dundal. Waaw, man maa ngi ci seen ginnaaw. Célibataire yi dañu maa yóbbante, nee nañ Seyda bëgg nañ, waaye li xew ci kër yi, waaye suñuy xel a ngi bëgg a dal ko ñu may dinañ ko jël. Nee naa leen kuy yëkkati sa loxo ma wut fu ma la dugal, ndax gis naa fii ay ñaareel te war nañoo am ñetteel. Kii tudde bis bi ñaareel la, ma xool ba xam sëriñ bi lu manqué mu mottali ko. Keneen bindu incha Allah. Seyda Mariama Dieng mi amagul troisième, bindu leen, man maa koy def. Nga ñëw saraxaale ci amee sëriñ wër na ba daal yi jeex te du am ñaareel. Macha Allah, lii ay sant la ak i gërëm. Gis ngeen ree ji ngeen def nii, macha Allah, ree lu am solo la, te boo leen xoolee kër yi dafee manqué. Gis ngeen ree dafa manqué ci kër yi, ndeysaan, xol yee tëju. Waaye sama mbokki jigéen ñi, bu kenn di jël ree di ko wanaasu, ree danga koy ree féex ñu dugg ci sa xol bi, upp ko mu jàll ci cër yi fonctionné. Lu tax mooy nit day bég, mbégte doy na sëkk suñ borom may la nga yeewu gis sa njaboot ñépp nekk ci normal. Loolu mbégte la, lu la waaye defar nga koo mën a muñ. Mbokk yi, xëy tegal sa njaboot ñu ndékki, nga ndékki sa ndékki rees, nga mën a taal sa añ. Am na sa moroom mu bank ci lal di jooy ñetti fan yi, Yàlla mënta fexe ba am la bëgg. Te yow yaa nga yor sa njaboot di wax ak ñoom, ñu di la tontu doonte gisoo doos bi ci kër gi. Mbokk yi, nga gis ne am na koo xam ne yanu na walisam ba tas na ci erreur bu ndaw, ma ngay bank di jooy moom tamit naan su ma yëgoon toog ci sama néeg ba, ndax sëy du jaaxaan. Kooka Lu koy desee mooy ba mu génnee la xam lay saafara problème am, te génn na ba pare. Kon kookaa ngay jooy, jeexalul ci borom këram, waaye daa am lu tax ñu fase ko ci deuxième sëy bi. Ci deuxième sëy bi dañuy xëy rek samp dara nga daal di able. Sëriñ bi buy dugg di la chargé tapas, wax ja tàng jër, dee leen déglu ma. Gis ngeen ko tàngee jër ba wax ji di changé, xam leen ne mbir la. Benn mère nee na ma ne ko: "Waaye yaay booy, man sëy bi damaa gis kii li mu wax fii jërul muy tas." Mu ne ma: "Kii ab liggéey la, waaye liggéey bi wax lañ ko defaree. Bi mu waxee rek la affaire yi jàpp, waaye bu waxul woon sax du jàpp." Kon nag yenn saa yi nag nañuy wanaasu, del xool sa waay ni mu la kose ci digg ëtt bi, arrière la xoolaat ko, daal ne patt te xam ne am na luy bëgg a tàkk te du ma ko tàllal sama bopp. Sëy bi dañ ciy boole yeewu ak xam fi ñuy teg suñu tànk. Te nit ñi nag, macha Allah, jigéen ñi maa ngi leen di félicité de, yéen a ngi am fula de. Man dégg naa gis kuy kaas ci dañ maa may ñaareel, dégg naa yàgg na gisoon, déggatuma ko, ndax léegi nit ñi dañoo réglé. Lu tax mooy nit ki ab jullit la, li Yàlla bind man duma ko bañ tey jullit. Xam nga lu may bañ mooy damay fexe ba li war ci kër gi te ma war loo ma, man duma ko manqué. Su ma jàkkaarloog waa ji, du ma wax li fi waa ji jóge ak li mu doon def, loola du ma concerné. Li ma la bëgg a def laay wax ak li may demandé, te bëgg nga tontu ma, signé ko balaa ngaa génn. Man loolu lay réglé ci koo xamante ne mat nga li nga doon. Ñenn ci góor ñi daa góor ñoo xam ne ay garmi lañ. Ñooñu bu ñuy ñëw, say dàll sax laa la wax day jekki ba ci yàgg nga sànni ko ndax yàkkamtee pare balaa ñëw. Méritoowul muy ñëw ngay dugg ko génn. Ay góor ñi nga xam ne dañoo xat, day sa rëy, fees dell néeg bi, néeg bi dafa fees, néeg bi li fi ne lépp ci ay fowukaay, nga ñëw fees dell néeg bi, nuñ la koy joxe? Fowukaay yi la jëndal yépp am na yoo xam ne dajjeegul ko, am na góor ñoo xam ne fowaguñ. Li ma leen wax xam ngeen ko. Buñ wàccee woon benn fowukaay teg ko ci lal bi, eh, kaay jël li yow, lii lu mu doon, loo koy sàggane di ko teg fii? Muñ. Waaye bu boobaa loole nga sànni woon ci lal bi bu mu tax ba nga mer. Waaye nag ñetti baat yi muy la ñaar, muy soxna su dal soo xam ne bu koy déglu dal rek ngay def. Waaye balaa ma kaa wax, damay ñaan lii ñuy demee teg fee nga xam ne mooy kaso ba. Soxna Awa Ba demoon fa, Awa Bari fekk te góor ñaak jigéen ñaa ngay génn, ku ne futteeku di jël as morso di taf ci kawam. Ñun ñuy dox ci société bi te naan dañoo am problème. Ñooñu laa bëgg mbooleem ku nekk ci salle bi nga jóg yëngu, ñëw ci taabal ji ma continuer na pochette yi yëngu. Incha Allah ñu seeti suñu mbokki jullit yooyu. Ku fa demoon sa rangoon gi ci sa dënn bi lay yegg. Am na koo xam ne nee na man dara dugal nañ ma fi, dañ maa takkal kafe laa defar di ko jox sama borom kër gi def ci saafara ñu mu naan ko biir gën a fodd, ñu dugal ma fii ci kaso bi na man a te du man, keneen la ko defoon. Waaye ba tey setaguma ndax attee guñ ma, dañ ma fee fàtte. Kooko dañu koo tooñ. Am na koo xam ne dañ ne yow mii ci sa jëmmi bopp yaa taal salle de bain sa wujju wii, te nee na du man, ànd ba ca boppam moo ko taal, waaye avant ñu koy xam yóbbu nañ ma ba tëj ma, fàtte nañ ma fa, attee guñ ma. Am na ñoo xam ne dañ ne sëriñ bi moo teg enveloppe ci suufu njegenaay li, nee na muy 200 000, ndeke jël nañ ko te man maa aaye yërëb bi ci lal bi, ñu ne ma yaa ko jël, ñu jiiñ ma ko, takkal ma, man lee ma fii nii. Kon mbokki jigéen ñi, kaso yi ci boppam ñu baax ñaa ngi fi de, ñoo xam ne tooñuñu. Am na ñoo xam ne nag dañoo tooñ, ñu war leen a atte. Waaye bu ku nekk xoolee ne bis ci boppam, Yàlla nañu Yàlla musal ci bis boo xam ne la lay dal du la neex, waaye am na kaso yoo xam ne du gàcce waaye tuuma la. Te ñu baax ñi duggoon nañ ci, yeneen yi duggoon nañ ci. Kon da ngeen a xam ne ku ca dem taxul nga bon, waaye tumuranke ga muy dund la dul xam. Tumuranke ga nga xam ne daa xamal lal néegam ba mu jekk, néegam set wecc, muy lekk ka naan, ñu tuumaal ko ndax jikko yi mu am te yow amoo ko, nga ne kii dinaa ko tëj ci kaso bi, sëy man a dong ci biir kër gi. Loolu am na fi. Xool leen yooyu tuuma. Jigéen ji day baax, bari ba nekk koo xam ne jaamukatu bi Yàlla la, man boppam, man jëkkëram, gën laa jógee rafet, teg ci bu wiccaxoo nga ne kii dama koy tëj ba mën a sëy. Ñooñoo ngi ci biir kaso bi te dara yóbbu leen fa lu dul jigéen. Jigéen ñi mënuñoo muñalante seen jëmmi moroom yi, te xam ne Yàlla rek moom moo ko bind.
Kenn ku nekk bu doyloo ni la Yàlla def, suñ borom dalay bindal ay tuyaaba. Nit day nangu dogalu bi Yàlla. Bokk na ci gëm Yàlla nga nangu dogalu bi Yàlla bi nekk ci sa moroomu jigéen. Moo tax ñaar ñi nga xam ne dañ doon xeex, kii ne ko seen borom kër ne yéen ñaar loo leen jotee? Mu ne ko damaa romb film ci ginnaawam gi di ma wan ne da koo am. Kii ne ko man sama dënn bee ko laal. Mu ne ma lu tax nga ma koy jaay? Kon Yàlla mooy bind te yemalewul, na ko ku nekk xam. Kon jigéen ñi, ñun li ñuy yëngal ci ñun la nekk. Kon nañ leen yëg ne kër gi ci boppam Yàlla moo ñu fi indi, waaye kenn mënu fee jële kenn te soobu suñ borom. Même bu fekkee njabar moo ko fi jële, na ngeen di yëg ne suñ borom subhanahu wa taala moom la soob, ndax loolee ca la koy mbugal ëllëg, yow ca la lay dugal àjjana ëllëg. Moo tax yenn saa yi nga dund dund gu metti koo xam ne sëy boo gis borom ne am na référence wala am na am nettali, dund na 3 at yu kenn dul xam ba muy faatu, la koy yóbbaale ci biir ba meelam koo koy référence bi. Mbir yi du yomb de, soxna yi. Moo tax suñu yaay Xadija kooku dalalkat la. Man dama bëgg nag boo leen di dem ba yegg ca kër yi, nañu fexe ba kër yi di dal, bu ko kenn désordre.
Macha Allah.
Nañ fexe ba kër yi nga xam ne ñoo ko moom, suñ borom cëralal ñu ko, ñu fexe ba muy dal, waaye bu kenn nangu kër gi di yëkkatiku. Bu naree yëkkatiku sax, yow mi nga xam ne xam nga ne soo bàyyee mu dal, dalal, yow bàyyi mu dem te xam ne Yàlla dina la ko fay leneen. Te bàyyi ko ki nga xam ne moom loolu bu ko jëlul day mel ne moom mënta dox, nga bàyyee ko ko. Nit lu mu la gën a bëgg te caaxaanu ci, bàyyee ko ko te xam ne Yàlla denc na loo gisul. Xëcc bi, xëcc bi, nañuy bàyyi xëccoo bi, ndax xëcc bi, xëcc bi dinañ la xëcc te kenn du xëccaat. Yow doo ngay dem te la nga fa yóbbu doo nga fay fekk.
Incha Allah.
Mbokk yi, ñu fàttaliku suñu yaay Xadija, jàmbaar jooju nga xam ne moom la Yàlla nuyu ci kaw suuf. Jigéen bi ci am loolay metti, laajal ba xam lan la defal Yonent bi ba nuyu ko. Te ay mbir dong la nag, ak muñ la boo xam ne ak mën a dalal Yonent bi, jële ko foo xamante ne bii ba muy ñëw ci moom 40 ans la am, Yonent bi am 25 ans. Mu yor ko ba Yàlla yónnee ci moom ne kii kat ab yonent laa koy def. Soxna Xadija da daa fekk ne yonent bi da daa jóge ci këram dem ba ca xaaru Xiraa, mu toog fa di wéetal Yàlla. Man nag mbokk yi, maa ngi leen di déggaat ne boo leen demee ci kër ya ba dalal ko, dee leen dugg ci néeg yi di wéet na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wéete. Wéet ci sa sajaada gi di ñaan Yàlla suñu borom mu teggil la. Am na natt yu may séen ci néegu sëy yi, ñaan dong moo koy dindi, waaye du loo man sax ba di ko def. Nee na bi mu demee ci xunt bi moom sallallahu alayhi wa sallam, Jibril feeñu ko fa, naj ko lu bari ndeysaan, mu tiit. Bi mu ko bàyyee, mu daal di waaxu jëmale ci suñu yaay Xadija, ne ko: man yow soxna Xadija, damay bëgg a alku, man xawma lu ma Yàlla di bëgg a def. Mu ne ko: laa, yow Yàlla du la def lenn, ndax lan? Yow yaay ki nga xamante ne bi dangaa mën a dalal ay nit, yow yaay ki nga xam ne dangaa bëgg mbokk, yow yaay ki nga xam ne ku yenu lu diis nga yennil ko ko, yow yaay ki nga xam ne say dëkkandoo da nga leen a bëgg, yow yaay ki nga xamante ne bii macha Allah tabaarakallah, suñu borom du la def mukk loo xamante ne bii leneen luy mbir lay doon. Déedéet, jàmm dong lay doon incha Allah. Kon mbokk yi, maanaam buñ dul dalal borom kër yi, kër gi du dal. Te man de képp ku yëkkati sa loxo ànd ak sama bos bii, mooy ma la xoolee ba xam ne su ma bàyyee kër gi dal, man ma bàyyi, ndax kër gi kat boo moytuwul dina dal te ñun ñaar ñépp kenn du ko ci fekk. Kon nañu ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Xadija faatu na ba am 25 at te nangu te takkaat keneen. Mais ba faatu na ba am 2 at te takkaatul keneen. Kon loolu yëpp mi ngi doon toog di dallu, maanaam seetaatal comme ni ko suñu góor ñi di defee, ndax ñoom dina muñ sax ñaari, dina muñ est-ce que 2 weer? Déedéet, fi ñu lay dencee fi la ñuy seete, wala ñu seet avant ngay dem, mbaa sax ba mu demee ba seet ba gis yow loola nga dégg ba far feebar ba faatu. Kon ndax góor jar na ko? Góor ñi day ku leen ci moytuwul, suñu kër yi du mas a dal, te ñun duñ dal. Te ñun li ñuy boole dafa bari, mooy Yàlla daf ñuy liggéeyloo ci biir kër gi, jox ñu nit ñu di ko defar, tabax suñu doom yi, sànni ko ci société bi. Doom joo romb ci mbedd bi, li ñu koy njëkk a laaj mooy: ana sa yaay, kuy sa yaay? Waaye doo dégg ñu ne ko kuy sa baay de, ndax baay ba ñuy bàyyi xel. Xale bi nee na man damaa dund ci sama àdduna Ne jigéen laa de, waaye bis bu ma sëyee ka may takk ko am chance lay doon, waaye man sama àdduna duma ci boole tas, ndax man tas moo yàq sama àdduna. Man bi may dund ci kër gi, sama keppaaru yaay nekku fi, dara safatuma, bëggatuma dara, ndax lu dul métti daj naa lu ko raw. Moo tax ma xam ne su ma sëyee du ma fa jóg, ndax du ma dajaat mukk li ma dajul woon ci sama kër baay. Te ki ma ko doon jëflanteel, kenn mënu koo xam ndaxu mbaaxam ci bitti ak ci bitti ci mbedd yi. Boo waxee ñu ne la yow mii yaa baaxul, mooy borom ñetti mbubb yi. Ku dëkk ak moom sax, boo génnee buñ la nee sa doom ji def na lii, bu ko dóor. Yenn saa yi ma gis jéeg bu génn ñëw ñu boole la ak sa doom, nga dóor ko ba muy bëgg a dee. Te xanaa xamoo ne mbir la rek. Nit ki dafay ànd ak dal, yóotu doomam, toog ba suuf si sedd, nga laaj ko loo def, mu wuyu la ci loola, nga yar ko ci yarum nit ku yiw, bu ko toroxal. Am na gone yoo xam ne boo leen dóoree ci seen kanami moroom rek, duutuñu am jom. Dindi nga ñàkk jom nga te dundaloo nga ko lu metti. Lu tax? Mooy saa bu génnee dinañ ko ñaawal ca lool, ne ko bu sa yaay ñëwee ñu booleel, ndax moom du laaj, dalul teg ci. Kon nañu bàyyi xel loolu, ñu bàyyi xel buñ demee. Nee naa la jigéen ji fexe ba xam liy neex borom këram bokk na ci liñ war a gëstu. Point boobu nañ leen xool lan mooy neex borom kër yi, ndax kat dañuy gis ne lu problème bi bari bari, quitté yiñ quitté communication ba kër gi ne teg, responsabilité yi nga xam dañ koo quitté ci biir kër yi ndax ñàkk gi ñu jox, ñàkk a jox yooyu, nañu arrière te xam ne du suñu cër. Ñun jëflante woon ak doomu aadama yi de Yàlla. Gis ngeen jigéen biir sëy dëgg, suñu borom dong la mën a yaakaar ci biir sëy bi, di ko defal ngir moom, di ko yëkkati ngir moom, di ko tagg ngir moom, di ko toggal ngir moom. Waaye boo xoolee jëmm ji rek da ngay bàyyi, waaye ku xool Yàlla da ngay toog, ndax boo ne ko jàkk, li ngay njëkk a gis mooy xam nga ne balaa ngaa gis sa borom faatu, te yëg nga ne da ngay faatu, kon doo fi jàpp dara. Mbokki jullit yi, nit ki dina am kër, mooy li ñuy xëccoo, am compte banque, ndeysaan, lépp di wala ngaan ci biir kër gi, waaye soxlawu ci dara, xol bi du neex. Ñiñ defee ne ñoo yor caabi yi, ñooñu caabi yi klaxonné bi mi ngi leen di sonal ci seeni xol. Yow ngay jooy naan kee moom kër gi. Ñàkk xam rekk la dal, yow sama mbokku jigéen. Waaye ki nangu yëfi jàmbur toog ci, kooku du toog ci jàmm. Problème muy am jàmm. Yàlla dafa maandu. Mais xam nga lu mu la ëppale? Dàq laa mbalak, dàq laa xàqataay, jógee sang yaram si, dóor ci as mbubb, nga ne kii moom moo toog ci kër gi. Fekk na la xew ci guddi ga, suñ la ko filmé loolu nga jóg toog. Gis ngeen xooli góor ñii daa am luñ ciy teg. Am na ñenn ci góor ñi, kenn ku ne boo jàkkaarloo sa waay ca ba mu lay doog a takk, da ngay xam ne lu ñuul ci soow mi dañ ko cee def seppil sànni, te boo ko uufee nax ko. Gis nga loolu bu amee, ki def loolu tey xaar loolu, bu gisee jàmm ji xol day naqari. Nee leen fayu ci jàmm ak salaam. Man de sama ay dama koo fonk. Lu tax? Muy kenn du mu ko yàqal, ndax yow ka la koy yàqal bëri na ba daal ñaari fanam bind, macha Allah, connexion ba mu jeex, yow nga sarse bu bees tàq te doo ci laal une minute mukk. Ginaar gi nga saafoon nga bàyyi ko fi ndax di wàyyi sa moroom xel mukk. Fruit bi nga jëndoon nga ne ko fiit fas na, kii moom pare na ci ndax da doon wax ak kee. Déedéet, dama lay bàyyi nga wax ak moom ba pare. Boo ñëwee, fruit bi boo koy lekk par benn nga ma koy wax. Bi ma la saxal ban la nga di ma tontu far force ndax maa moom journée bi. Waaye yenn saa yi ndeysaan ñu dem marché jënd yëpp, bu ñëwee na fii lépp fas, ginaar gi ñu def ko ca congélateur, bu dee mën a rek du lekk de. Perte jël tuyaaba yu bari. Nañ leen xippi suñu bët yi te xam ne sëy bi, muñ gi dafa metti, muñ gi Yàlla rek moo ñu ko mën a fay fii ci àdduna ak àllaaxira. Te bala ngaa xam ne muñee neex, nga dépassé lii di ñuy wax sëy. Sëy ay martaba la, dafa am sëy yoon booy sëy, yaay dem marché, yaay togg, yaay fóot, dukk dukki jooji, ànd ak ëmb beeg wasin beeg res borom kër gi. Waaye da ngay yegg nag foo xam ne nag day am yu wàññeeku nag, njaboot gi ñu ngi fi, jànq yaa ngi fi, macha Allah, nga ne man mi naa def li. Déedéet, mais day am yoo xam ne day wàññeeku ba nga mën a lan nag fas yéenee jàkkaarloog sëriñ bi. Nit ki nañuy tal borom kër yi. Gis ngeen xuloo bi, xuloo bi mooy dañoo talatul borom kër yi. Nañ leen waxante dëgg, ñii dañoo mere borom kër yi ndax li xew ci diggante bi, ñii dañoo dem ñoom daw responsabilité gi, bëggatuñ leen, ñi ci def dañ leen a not dox seen diggante, ñu abandonné leen ba bëggatuñoo gis sëriñ bi, wala ñu jàpp seen xol bi def ci yoo xamante ne day tax ki nga jàkkaarloo nga di ko bañ. Am na ñoo xam ne duñu rombante te monsieur ak madame lañ. Waaye benn paa nee na man li ma dal mooy man maa taal sama aawo man. Ñu ne ko noo ko taale? Mu ne maa toog ci ëtt Am ñetti jabar na ñëpp nañ sañse tey ñëw ci ëtt bi. Yére yi may xotti laa bëgg a gis ngeen sañse ko nag, ku ne def li man nag. Nee na ñetteel na tell, xam nga moom ñoom dañuy njëkk a ñëw ndax ñoo mujjee yegg si, seen compte dafa sori. Mu daal ne tëll daal di dikk gaaw njëkk première. Ñu ne war det deuxième ne man ndegam ñett génn na naa ca toog. Nee na daal di ñëw, paa bi toog di waxtaan ak ñoom ba ci yàgg mu ne ah, ki ñuy xaar ñëwagul de. Mu daal ne tëll ak couleur bu weex bi daal di mariage de couleur ak sëñ bi. Xam ngeen xeeti tissu yi nooy yooyu ñuy ñawal sëriñ yi di leen ko jox ñi di koy yendoo, xawma ko ko ci dul def, waaye soo demee góorgóorlu ci moom mu sol waax bi teg ci sër boo xam ne kenn mënu koo wax. Nee na mu ñëw ak musóor gi daal di ñëw ba ci mu ne ko déedéet, bul toog noonu, toogal nii. Ñaareel bi di xool ba yàgg duñ ko muñ de, wax lay def. Ñooñu feeg apprécié woo leen ñoom dongo, keppaar gi du neex. Man leen rek moo ma jaaxal mooy suñ leen apprécié démb doo leen bàyyi ñu apprécié kii tey. Déedéet, ñoom bis bu ne rek. Xam nga dañu doon tooñ sooba tey, maa ngi fii dégg ay ñaareel yi wax. Dégg nga? Nee na bi ma defee loolu, man mii ndeke maa taal sama daan na leen neexul ba neexul na, waaye aw buru këram yaa yor caabi kër gi, yow laa ko jox. Ndekete yoo c'est fini. Waaw, ba ñu xëyee nag ñaar ak ñett la, xaw ma ku njëkk a dem ca sëriñ ba ba fas dugal ci biir, amul une semaine problème ba commencé.
Waaw.
Mayetuñ ko jàmm ba nee na am maa ngi ci kër gi ba léegi, waaye sama borom kër mënta xippi bëtam bi teg ma mbaa ma yor sama doom mbaa mu fëgg buy fëgg muy fettasu. Nga xam ne kooku fañ ko dugal rëy na. Gis ngeen bu dul woon deuxième sëy bi, kenn ku ne mën ngaa defal sa bopp. Bu doon face à face rek kon dara du yëngu. Waaye daa am ñoo xam ne ku seq ak ñoom dina yëngu, ndax àdduna du soppi ban dem ci njabarkat ba ne ko takkal ma téere, dañuy dee ci muñ gi. Waaye soo demee nag ba yër ne lii li ma ko teg nit a ko def, man damay daal di wàkkirlu ci sama basan gi wéttali ko ba keroog mañ may booleeg moom. Gis ngeen fii du dara, dund gi day jeex, ku dee sa àdduna tukki na. Waaye fa ñu jëm doo xam kañ lay jeex, te àjjana ay martaba la. Kon su fekkee nit ki dafa jaay àllaaxiraam moom ñu jëndee ko àdduna di ko noose, fu mu jaar dàq la la nag. Waaye muñal, te loolu yëpp am na fi. Am na jigéen ñoo xam ne apprécier seen moroom moom lañ mënul, bu ñu ko déggee def la lu bon. Ki ci des ne man de defuma dara, dama sañse maa aye, ñoom aye wuñ de. Waaye ñun dañuy dajaloo ci keppaar gi, sëñ bi bu ñëwee bu ñuy xel attaaya ku ne jël. Nee na ma génn mu ne ma ah dëgg dëgg nag la la naan yow soxna da laa sol sama couleur, daal di jël 400 yi bees tàq rek daal ko koy sànni rek. Xam ngeen ñu fa nekkoon na ñeenta nga fa, ñetta nga fa, ñaara nga fa, waaye kenn kaa tëb rek tëgg mbéj góor gi. Ne ko man ma njëkk a génn lalaloo ma ngay lalal kii ba di ko sànni 400. Dañ ko sànni daal ne ñokket. Ne ko yow def nga lu ëpp, boo ma tàggu woon doo ko dóor, ndax 400 yaa ngi nii ma boole ci sumi lu ma sol jox la. Ndax man dóor yi laa mënta supporter, yaa ngi may mettil sama xol. Kon dafa am soxna yoo xam ne dañoo bëgg rek, am soxna yoo xam ne daa am lu ñuy wut si rek. Mbir mi signature la, buñ ko gisatul ci yow bàyyi la fa. Te tey am na lu ko leeral, mooy góor ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi jëm mag, yaa gis ñu sëy ak ñooma, ku ci am benn sët daal di abandonné góor ga. Paa yaa ngi dund lu metti. Foo ko fekk nag mooy borom kër yi nekkoon ci seen diggu doole te daawuñu jubal. Dem ba ñañ bokkaloon ñëpp sànni leen fa, ndax alal ja jeex na, doole ja jeex na, tey dañ laa yor. Ñoom bañ gisatul dara dem nañ seen yoon. Ka nga xam ne moom nga daa buux ak a wengal moo fay des di la yor, te kooku moom duutoo wax dara, normal rek. Kon adduna du dara. Mbokk yi, adduna du dara. Li ñuy xiiroo ko ŋaayoo di ko julli, di ko jàpp te di ko sarxe ak di dem ci kaso yii di seeti nit ñi. Ku ci mereti baa ñu teg la la naqari, solo sa mbubb, ut sa 2 kilo suukar, dem seeti sa mbokkum jullit mu amul. Boo demee danga fa gis loo xam ne boo ñëwee sa ba sarangoñ yi dina fer. Nañ leen koy faral di def, nga dem question sa moroom moo xam ne taalul añ te yow dépense lañ la joxul, boo leen di waxtaan di juboo, ndax gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay, waaye nattu la yor. Mbokk yi, dañ leen xëccoo jikko yu rafet yi ci biir kër gi te rafetal jëmale ci suñu bopp balaa ñu dee. Ndax li ñuy fuuñ fuuñee ci kër gi ba bu ñu rombantee duñ nuyoo da ko fee jara. Tey jii am na ñu ko doon fuuñ fuuñee, kooko dem na ba leen fa, góor gën doon xëccoo dem na. Ñoom dong nga ne ci ëtt bi na fii ne ku ne di baagante jéem a uf sa njaboot, te suñ ko fi bàyyi woon ku nam mu nijaay na ko salaamaaleykum, waaye buuxante nañ ko, sëf nañ ko ba mu dem. Ñoom ñëpp ñu bokk ci yow.
Sëy bi du foofu de. Sëy bi nekkul ci li nga xam ne moom la ñuy gis nii ci société bi, déedéet. Sëy bi mbëggeelu Yàlla tax buy tabbi ci xol moo koy def. Man duma ànd ak nit ba am ak yow ay doom, macha Allah, tabaarakallah, dund lu metti man ak yow te mënuma koo wax. Nga ñëw tey àdduna neex ba tax ma bàyyi la. Xanaa xamu leen ne bu jamono neexee, même bu ñu waxul woon ne yow a, ñëpp nee nañ yow a bu yàgg, ndax melu woon nii. Yow loolu sa ndam la. Nit a ngi ànd ak nit mu fay, ñu ngi ànd ak nit takk nit mu fay. Nga dégg sa mère yi naan dañ koo dóoral, kii de dafa fay na. Déedéet, boobu dafa fekk ay bàkkaar la. Nit ki dafay ragal Yàlla ci sëy bi. Sëy bi nañu ragal Yàlla ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun, mboolem neen dañ la kaa teg sax, ragalal Yàlla. Man de maa ngi ñaan Yàlla bu ma yóbbaale ku ma bokkal borom kër benn àq. Loo ma gën a bëgg ma la rombee daal la ko ciy tegal ndànk, su ma la ko àmbaleewul ba nga mën koo téye. Nit ki day bàyyi xel ne bis bu ma fiy jógee dama fi bàyyi samay nawle. Nawle yi di njaboot gi, ñi la bëggoon, ñi nga xam ne yaa doonoon seen wéttalukaay, bu ñu la gisul wéet. Bu ñu la gisul wéet, ndax kenn ku nekk kam wéttali ko moo nekk ci xolam. Lu wax ji bari bari, ku nekk borom kër bu baax da nga xam ne sa yoon nekku ci. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñuy bàyyi xel bis boobu. Mbokk soxna, nga gis soxna soo xam ne bu jógee ci kër gi, kër gi fay na. Am na soxna yoo xam ne booy wax bañ génn kër gi, kër gi fay na. Bu ñu faatoo, mbooleem njaboot ga fay nañ. Loolu Yàlla moo koy teg ci loxob nit, du ko bëgg a jóg am ko. Ñooñu foo leen fekk ci coono la ñuy sonn, ndax li ñu am suñ boroom a leen ko jox. Waaye ku dëkk ak ñoom te nangu woo, sa xol ci jeex rek lay doon, mbaa nga dem ci sëriñ si ba sonn te du deñ. Mbir la moo xam ne suñ boroom moo ko jox. Daa am yoo xam ne ku ko fi bëgg a jële da ngay sonn, mooy lu Yàlla jox nit nga ne ko day deñ. Moo yi bëgg a yëkkati ku Yàlla daaneel ñooyam. Bu rangoo ñi tuuroo rek, yéen ñi ma jàkkaar lool la, damaa xam ne ku nee ngi muñ lu metti, waaye loolu yi ngeen di muñ, na ngeen yëg ne dina dooni xalaawa joo xam ne kenn ku ne dina la kobos ne la sédd ma, nga ne ko yow dama laa xam. Dangay dugg ci sa néeg, bàkk ci kafe gi teg, dagg mburu mi teg, yaay doo ndékki? Nga ne leen ndékki leen, suur naa. Fekk la nga leen tegal, fa nga ko jëlee ak ba nga ko laajee lañ la tontu, loolu nga toog ba mënoo koo wax say doom. Te boo toogee ci seen biir ñu gis say rangoñ, da leen nëbbu xale yi rangoñ yi. Nañu fexe bay nëbbu xale yi li ñu naqari, ndax man damaa ragal sa njaboot xam li naqari sa digganteeg sa baay, bis ñëw nga dem bàyyi leen fi, dañuy jaaxle te duutu ñu def mukk lu leen neex, ndax saa bu ne ko jàkk na kii rey sama yaay. Nañ leen koy nëbb, yóbbaale ko ci bàmmeel yi, te xam ne lu dul dëgg du yàgg. Da leen tudd Yàlla lu bari, di sant suñu boroom bu baax ci li mu ñu may. Ñoo jur góor, jur jigéen. Bu xol yi naqari mukk ba ñu sànni suñu responsabilité bi ci biir kër gi. Bu xol yi naqari ba ñu sànni boroom kër yi liñ doon defal, waajib la, suñu boroom a ñu ko sant, ñi ñu ci rëbb. Bu xol yi fees ba suñu njaboot xam ko, ndax dangaa xamul lu muy dundi ëllëg. Yow mi yor sa doom ji jigéen ji, bis ñëw nga waral ko, mu gis jom joo amoon ci kër gi, fulla joo amoon ci kër gi, ñàkk a wujje goo mënul woon, foo ko yóbbu danga fa di gàncax goo xam ne ñépp ko soxla. Waaye sànq ci waxtaan wi dama tiit lool bi docteur Mbacke waxee ne dañ ñoo wax ne léegi dangay am jëkkër, am bi ci des, jëlaat beneen teg ca, te nee nañ la loolu amul problème. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Moo tax ñuy ñaan mu jug jamono, kenn ku nekk naan Yàlla bu ma fekk. Am na gor yoo xam ne duñ fekkee lii, nañ leen waxante dëgg rek, lii di riir di ñëw nii. Am na gor yoo xam ne duñu ko fekkee, ndax ñooñu ñu baax lañ, seeni xol dara newu ca lu dul jaamu Yàlla. Ñooñu mënuñoo attan lii ñuy seen, ndax dafa moyul kenn nag mbaa benn kër moo boo ne mën naa cee rëdd na man mucc naa ci, ndax niñ tasaaroo la. Nañ leen di yër portable yi xale yi tey vérifier suñu doom. Yéen jigéen ñi, doo leen ñëw ñu lànk waat ba ñeekuwaat ci suñu doom yi, téyel ko suñu bopp, jox leen suñuy jikko ak suñu doole ak suñu xel balaa ñoo dee. Mbokk jullit, denc nañ nit ba ñëw, ndeysaan, jëkkër ji xaacu mbëkk miir bi ñu téye ko. Xarit bi jàpp ko ne ko: "Waaye yow yaa ngi rey sa bopp, xool sa jibi ni mu teppee ko." Munu ko na dagg. Ndeke man ku de ki dem mooy sama secours, waaye ñi ma waroon maa ngi yëg loo xam ne bi may jóge ci armée yi di ñibbisi mënuma la ko wax, ndax maa ngi moom dañoo toog 6 at waxul ma wax te dama ko gëj a gis. Dama yeewu ñu ne ma faatu na. Xool leen kooku, addunaam jeex na, naqar lay dunde ba keroog ma koy fekki. Mënatut a am lu neex ci kaw suuf. Gis nga booy dox ba mere sa soxna ba mu wan la ginnaaw, nga toog 6 at joxoo ko lim so lim ajowoo ci yow, du dépense, du dëkkoo, du njaboot, du sa bopp. Ñu ne xëy ñu ne la faatu la te waxul la dara, indil la benn problème. Xam nga ne yow xol ba la ko seeyal ba mu dem génnoo ci foo jaar jooy. Te jigéen ñi dañoo sonn. Gis ngeen góor bu ñu waxee ñu ne góor ñi defuñu dara, am na góor ñu deful dara, ñu jara sang ba ñu set, ñu teg leen ca kaw seeni sarbet di leen wër. Lu tax mooy ñoom yayoo nañ ko, waaye am na góor ñoo xam ne fañ leen war a dugal sax kenn du ko tudd. Sa reer bu baax tegal la sa bu toog lànk leen téye seen xol wala ñaar lu la nga yëgal ne finaalu sëy ba ñëw na, naa ko jéem a def magum lislaam ba ëllëg su ma ko bàyyee ci yoon wi mu bakk bakku lu lislaam dajale ñu bari. Loolu muy concours bi, waaye jooy du ko faj, naqar du ko faj. Bu kenn am problème. Man nee naa leen sama kër ku ma fa fekk indil ma stress, boo ma ko joxee dinaa ko teg ci taabalu saal bi, sooy dem ma yokkal la ci, nga defal la ko paas, ndax dama ko attanul. Bu ku nekk téye woon sa bos rek, xol yi day feex. Waaye da ngay jël sa bos yow, gis ko am jàmm, nga fexe ba mu am naqar, nga ne rek il faut ma dundal ko naqar, ndax jàmmam yi muy dund moom du ko fi amee. Te loolu jigéen ak jigéen a koy tegante nag. Lu tax nga xalaat ne man tey aw ma bànneex, kon kii du am bànneex, te kii xëyee bànneex, waaye daa xamul nu mu koy téye rek. Boo tase woon ak ñeneen ñi day bëgge ba doy, ndax mbir mi nag ci ëtt bi la, waaye soo nee yóot sam néeg nag yaa moom ki ci biir, nga amatul fu ñuy jaar. Moo tax benn jeeg bi nee na foofu lay tëjee. Nee na man dama daa def rek lu jóg rek ma duggee ci biir di ngoru ngoru mi rek di xuloo, man sama ay yépp xuloo naa ko, ndeke kee moom ma ngay dajale rek. Waaye bi ma xamee ne mbir mi système la, neex na te jeexul de. Xam naa lu ma dundoon ci naqare ki jooy, moom it dundloo naa ko ko ba mat at ya ma amoon. Ñu bokk bëriwaat ba xam kuy gañee. Gis ngeen góor ñi fu ñu dugg dañoo muus, fu ñu dugg lañ la waxoon yow moom yi di nelaw ci sa néeg yow dong, loola lañ waxaat sa moroom, buñ la defalee leneen moom lañ ko defal. Léegi nag yow mi tëdd nag war a nelaw, jàpp ji julli ñaari rakk na ñaari fan yi sax xëy na yaa ngi woon ak sëriñ bi di ci jaamu, am na ci yoo xam ne nii doo ko man, muy gàtt gàttal yeeg yeneen tudd Yàlla yi ci des. Yow nga jël loolu daal di koy jël sa nopp bi ak sa xol bi monte ko ci sa buntu wujj, mu jël kaddu yi nga gën a bañ balance leen la ko ci di weñ ba keroog muy ñëw. Yow ay gi dañ la koy nettali ndax foofu lay njëkk a yàq. Nee na génn naa ma aye man ci sama bopp, sama morom ayewul de, démb la fegal de, waaye til bi mu sol def ko tay baas, te xam na ne sëñ bi looloo koy yëngal. Day am jigéen ñoo xam dañuy yàq ay jàmbur yi. Ndeysaan am kumba lañ tasee rek, moom balaa yeewu ndeysaan daa dugg ca néeg ba day nelaw rek. Nee na mu ne ko jàkk moom sëriñ bi rek, mu yegg ba ci yàgg rek mu daal di ñëw. Noo xam ngeen seen yooyu ñuy def, ñuy taaweeku ñan lañ, daal di ñëw rek laxasu koy naa nga wàcc nga xaaral kii naa nga maa la doon woo sax, jox naa la vocal.
Yow nga daal di jël la nga defoon lépp, ñori dorop ba sax dañ koy defaale def ci armoire, te fekk ne dox na ñaari fanam ba pare te dina yàq sa bos. Nga xam ne yow kañ ngay aaye? Ah, kon danga fi gis ñoo xam ne ñàkk aaye gi nag, ñàkk yeewu nag da cee bokk. Si ngeen mbir mi nag, buñ ko seetee, daa am loo xam ne bakkan da koo bëgg. Te gis nga góor ñii des ci Sénégal gii ba mu des sama bos. Man góor, ndeysaan, damay bañ góor goo xam ne dangay ñëw di ma nettali sama moroom. Loolu dama koo bañ, duma ko nangu. Kuy jigéen bu ko nangu. Diw laa def lii démb, moo def lii, ba ma ko defee lii, di la waxal ne sax dama ko saaga, fekk dara amu ca, da ko doon raayal. Ku dem moo nekkoon ca saal de bain ba di ko fóotal, raxasal ko teg ci. Yow ngay damm naan ñaw, génn naan ñaw, nekk démb kii ki dañ doon lii, jóg rek nag jël sa vocal ak sa tànk diw hé man de démb yow bi ma ayee diw, fekk da lay nax doomu. Yaa ngi tardé sa temps bi, sa ñaari fan yooyu dina ñëw te doo defar sa néeg bi. Ne ku ne tal sa bopp, tal li ngay def, te li ngay déposé nga ciy am résultat. Mbokk yi, ndeysaan, su ma jàkkaarloo yéen duma bëgg a bàyyi, ndax li ñuy wax dañ koy dund te da ngeen koy dund. Mu nekk ci kër yi, nekk ci borom kër yi. Ku muus nag, li ma lay digal ci jamono yi ñu toll, góor ñu baree dund, jigéen ñi ñoo bari. Ku ci yor sa waay téye ko, ku ci yor sa waay utal sa rabal yow yi nga xam ne 25 000 lay jar, waxuma ne yomb yi ci bii bi de, ràbb ko ba muy yegg, nga ne fii sa waay ci guddi gi, bootaat ko ba sa xol bi féex, nga wàccee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.